كريما زائرا أبدا مكرما بغرا.
Soxna Maam Awa, ñu ngi lay nuyu.
Soxna Fatou, ñoo ngi delloo ci nuyoo bu baax a baax.
Fii mooy waañu soxna Yeesal. Man damay nag dégg ñu naan Yeesal Bamba. Kan mooy soxna Yeesal?
Waaw, soxna Yeesal mooy borom waañ wi ngeen ñëw fekk si ko tey. Kooku Yeesal boo dégg moom lañ ko duppee mu Yeesal Bamba. Sëñ Modou Moustapha moo ko tudde woon, ndax da daan togg di ko yóbbul ay ndekki, di togg di yóbbul sëñ Fall bañ tudde ko Yeesal Bamba. Léegi moom tamit moom la soxna Fatou taaw sëñ Touba njëkk a am ci turandoo. Mooy sama maam, moo jur sama waajur bu góor. Moo njëkk a gane àdduna fii ci doomi taalibe ginnaaw ba Serigne Bara mu sëñ Touba.
Moom soxna soosu itam daan fi def liggéey bu am solo ci waañ bi. Tey ngeen nekk fi, waañ wi lan ak lan lañ fiy def?
Waañ bi instant bi ñoo ngi nii ci programme màggal gi. Ñoo ngi nii di togg yaasa, togg nañ ceebu jën tamit fële ci biir, lépp tamit pour waajtaayu màggal gi rek.
Waañ wi kon waañu taalibe la, comme seen maam da daan togg, saa yi ñëwee fii day fees, nii lay mel.
Waaw, waañu taalibe la, même màggal tamit boo ñëwoon tamit noonu lay demee. Ku ñëw dal ñu daloo la tamit. Même bu dul màggal tamit fii noonu lay mel, duñ togg rek mu yam ci ñun ndax waañu Yeesal Bamba la.
Dañ ci ànd ak suñu ay partenaires, ñu tàmbalee ko ak waa NMA. Ñoom ñoo leen indil pâtes yi, macaroni roulé, vermicelle itam roulé, spaghetti, pastami, farine sax boo xam ne dañ ko amélioré ba nga mën ci def ay liggéey yu am solo.
Waaw, waa NMA xanaa di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal rek, te di xam tamit ku ànd ak ñoom tamit di nga mën a dem tamit àggale sa màggal ci jàmm ak salaam ak ñëpp, ndax seen farine bi tamit baax na, mën na defar beñe, mën na defar comme waa Touba liñ bëgg màggal ba ci suba ga domada yooyu yëpp, ndax farine bi baax na macha allah. Spaghetti bi tamit macha allah baax na, dina gaaw a ñor te du kolewu. En même temps macaroni bi tamit noonu, vermicelle bi tamit noonu. Dinañ taamu nañ ko daal.
Taamu ngeen ko jënd. Aha, ñeneen ñi aussi di waa Kirène, indi ndox, indi boisson.
Waaw, waa Kirène moom ñoom dañoo yàgg a jàppale moom. Ñëpp rek laay wax, nekkul waa Touba rek. Ñoom ku am programme rek dañ lay jàppale. Ñoom tamit di leen jaajëfal bu baax a baax rek, ndax bu dul woon ñoom tamit dina doy waar.
Ma bëggoon ngeen xam rek waañ wi, yéen soxna yi, ban waxtu ba ban waxtu ngeen fiy nekk?
Waaw, soxna Yeesal moom li maam Awa wax rek daanaka ci lay dellusi. Soxna Yeesal moo njëkk a gane àddina ci doomi taalibe, ñu duppee ko soxna Faat Ja mi taawu Seexul Xadiim. Magam ja ca jëm topp ci moom moo njëkk a gane àddina moom it ci doomi taalibe, ñu koy wax sëñ Mat Laam. Sëñ Mat Laam benn bis la jiitoo sëñ Modou Moustapha Mbacke àddina. Seexul Xadiim ni ganuk soxna Aminta Lo googu ak ganuk soxna Maram Yaasin googu nañ leen boole benn bisub tudd. Loolee ca la nekk ci waañu soxna Yeesal wi. Yeesal wi nag li ko indi mooy ñi ngi defar jumaa ji, lekk jafe na daanaka nam war a demee demeegu ni muy dugg àll bi, bu amee dugubam dikk soq ko, laax ko, jox ko sëñ Modou Moustapha Mbacke ak sëriñ Fallu ñu defar jumaa ji.
Jërëjëf. Léegi mu bëggoon xam nag yéen waañ wi seen taxawaay tey jii lan la, ban waxtu ngeen fi dugg ak lan la?
Sunu taxawaay ci waañ wi moom mooy bu nu xëyee rek jàkkaarloog sunu doom yu baax yi, maaw mii leen fi indi ak sunu goro yu baax yi ñuy togg di yàq. Kër gi këruk taalibe la, ku ñëw da ngay lekk ba suur ndax kër gi loolu la baaxoo.
Jigéen ñi ci waañ bi la ñuy yendu.
Waaw, ci jigéen ñi ci waañ wi la ñuy yendu, demuñu fenn, amuñu fenn soxla.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Tey partenaires yi ñëw nañ, maam Awa wax na ci, duñ ci dellu siwaat, waaye jox nañ leen sax ba jox leen masque. Kon yéen a ngi xeex mbas bi, gis nañ leen suñu takk ngeen takk seen masque NMA.
Waaw, ñi ngi ak sunuy masque ci kër gi, jox ngeen nu masque. Waaw.
Di xeex mbas mi.
Di xees mbas mi tey ñaan suñu borom jëlee ko fi. Ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf.
Barke Cheikh Ibrahima Fall, ndax man lu ma wax rek jiital ci Cheikh Ibrahima, ndax man bu du woon Cheikh Ibrahima du ma nekk.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Yal na leen fi yàlla bàyyi.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jaajëfal bu baax soxna Ndeye Niang. Duggaat ci biir Touba Mbacké, bu nu jugee ci waañu soxna Yeesal dañuy dem xooli beneen waañ.
إني أحبك يا شهر صيام بلا غش فآنا وترهيبا بلا هداد.
Ba tey yéen a ngi ci biir waañ wi, jóge nañu fa ñu nekkoon, ñu ngi fii ci gox bu ñu naan Daaru Marnaan, kër Serigne Fallou Ka mu sëñ Modou Kabir Ka mu Cheikh Moussa Ka. Fekk fi nag ay soxna yu ci mel ne soxna Ami Mbacke. Soxna Ami, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Ñu fekk leen ci waañ bi fi mu ne nii, dafa mel ne yéen a ngi ci reer bi, dañoo xaw a naaje.
Waaw, da ngeen xaw a naaje fi mu ne nii, ñu ngi ci reer bi. Asalaamaaleykum, man nuyu leen di leen ziyaare. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha mi fi nekkal sëñ bi. Di teg di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak njaboot ak Sëñ Tuubaa gépp ak mboolem taalibe yi. Ñuy waajal bis bi nag, bis bi sëñ bi waxoon nañu sant la ko boroomam. Te ku ne màggal moom, ku sant le sëñ bi boroomam, xam nga dañ koy sant le ci berne gan ñi, jàng alxuraan, jàng xasida ak def ay salaatu ala nabi.
Très bien, mu ngi noonu. Ñu fekk leen ci waañ bi, dafa mel ne yéen a ngi ci reer bi ni ma ko waxee woon sànq.
Waaw, ñoo ngi ci reer bi, da ngeen a xaw a naaje, ñu ngi ci reer bi di waajtaay màggal geeg yooyu, di dal waajal gan ñi. Waaw.
Gan ñi ñëwaguñu, mais fii këru taalibe la, kon saa yu leen xëyee yéen a ngi ci waañ bi.
Waaw, gan ñi ñëwaguñ, waaye fii moom kërug taalibe la, kërug murit la, fuñ toll rek ñu ngi ci waañ bi. Waaw, di xaar gan ñi.
Seeni gan kan la ñuy ñëw fii ak suba, ginnaaw suba?
Fii ak suba, ginnaaw suba. Waaw, li ci ëpp ñaari suba ba ginnaaw suba rek. Ñu ngi leen di xaar.
Donc buñ ñëwee aussi da ngeen leen di berndeel bu baax.
Dañ leen di berndeel bu baax, kon ne ko sëñ bi diglee rek, ñu sant la ko boroomam. Def berne bi bu baax, génn néeg yi, dalal gan ñi, wàcc lal yi. Noonu lañ fas yéene incha allah.
Mu ngi noonu, kon dafa mel ne yéen fi mu ne nii jot amatul benn yoon.
Déedéet, jot amatul. Moom weeru màggal gi bu weer bi teroo moom ba léegi jot du am, dañuy nekk ci waajal màggal gi bu baax.
Lan ngeen di togg reer tey?
Tey de salaat lañ bëggoon a togg. Salaatu ginaar rek ngir waajal gan ñi.
Pour waajal, très bien. Tey nag waañ bi dañ ci ànd ak suñu ay sponsor yu ci mel ne waa NMA Sanders, ñoom ñoo leen indil farine bee mun ngeen ci bañee, indil leen itam li nga xam ne moom mooy spaghetti, indil leen lépp luy xeetu pat ak jumtukaay yi nga xam ne ñoom ngeen di jëfandikoo. Waa NMA dafa mel ni seen produit yéen bëgg ngeen ko, da ngeen koy jëfandikoo.
Waaw, NMA moom seen produit yi bëgg nañ ko, dañ koy jëfandikoo, produit yu baax la te efficace na.
Efficace na bu baax a Fii dëgg naa dañoo bëgg domodaa de.
bu baax a baax.
Lendemain màggal, soxna si yaa ngi ree de. Farine bi kon lu leen ci fas yéene def?
Waaw, farine bi mën nañ cee def li nga wax, mën nañ cee def dabada, mën nañ cee defar ay beñe tamit ngir waajal gan ñi. Lépp moom berne màggal moom dañuy bañ a bàyyi dara rek.
Macha Allah. Beneen sponsor itam moom mooy Kirène, joxe ndox ak boisson.
Waaw, Kirène moom ñëpp xam nañ ko moom ne ndox mu neex la te sell. Waaw.
Très bien. Soxna Bintu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Ndeye Fatou, ñu ngi lay fay bu baax.
Mu ngi noonu, yaa ngi fii ci Daaru Marnaan ci waañu sëñ Fallou Ka, màggal ji bëggut, waaye dafa mel ni yéen a ngi waajal seeni café.
Waaw, ñu ngi waajal moom bisub sëñ Touba bi. Di leen nuyu yéen ñëpp nag te di leen siyaar. Ndax sëñ moom ku bëggoon café la te fonk ko.
Moo tax ngeen defar seen café gu baax.
Waaw, moo tax ñu boole ko ci.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi, waaw.
Màggal gi des na ay fan daanaka, waaye gan ñaa ngi ñëw, yéen a ngi waajal seeni gan.
Waaw, ñu ngi waajal gan ñi moom, di waajal bis sëñ Touba bi. Ndax daa bëgg ñëpp santale ko. Te ñun ay taalibe Serigne Touba lañ, njabootu Serigne Touba lañ.
Moom dafa bëri jàmm, day reetaan rek soxna Bintu. Léegi li mu bëggoon xam mooy seen diggante ak waañ wi yàgg na torop.
Waaw, yàgg nañ ci moom. Waaw.
Këru fii këru daaral te itam ay ci kër yu mag ngeen yaroo ñëw fii.
Waa, fii këru daara la. Ci kër yu mag lañ yaroo. Ndax mu nga sëñ Moussa Ka moom kër gu mag la. Ke sëñ Modou Ka bi tamit kër gu mag la. Waaw, nekk jekk ñun moom ay doomi soxna, ay doomi kër gu mag la, jóguñ ci kër gu mag.
Ban waxtu ngeen ñëw ci waañ wi?
Suñu xëyee suba teel kay. Ñu ngi ci waañ, waaw, ma yow ba tey maa ngi ci waañ wi.
Kañ nga fiy jógee?
Ah, fi mu ne waañ ba lañ koo génn moom ñu ngi ñaan màggal ba pare. Waaw.
Vermicelle bi lan ngeen ci fas yéenee togg, vermicelle roli bu NMA bi?
Waaw, vermicelle moom bëgg nañ ko te vermicelle kii bu neex la, bu baax la. Bu seen nañ cee togg nag. Vermicelle bu neex.
Da ngeen ci def ay méchoui xeet googu.
Waaw, yëpp rek.
Kirène aussi ñëw nañ ci ànd ak yéen ci liggéey bi.
Waaw, loolu moom kontaan nañ ci. Ndax Kirène neex na te sell na.
Très bien.
Te am na maanaa daal, mënees na koo jox gan.
Muy noonu, jërëjëf soxna Bintu Touré, madame Ka, ñu fekk ko fii ci ëttu Serigne Fallou Ka, nekk sëtëb Cheikh Moussa Ka. Xam ngeen ne nag waañ wi nii lay demee. Ma sant leen, gërëm leen, dik leen daje ëllëg incha allah ci beneen gox ak yeneen i waañ.
Cette émission vous a été présentée par NMA.